أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit ñuy suivre suñu différentes plateformes yi nekk ci réseaux sociaux yi, moo xam Facebook bi la, moo xam YouTube la wala Instagram, noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baal ñëpp àq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu baal, def ñu dëgg-dëgg yi jullit. Kon ñu continuer rek ci suñu rubrique spéciale yóbbalu Ramadan, mu nekk avant Ramadan, ñu ci jàppale wante jéem a xool naka la ñuy def ba mën a préparer weeru koor bi ci lépp loo xam ne rek weer bi da koy laaj ci wàllu maanaam ay bagages yoo xam ne dañu mën a dimbali ñu mën a réussir suñu Ramadan rek, ñu jox leen ko. Kon tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy sunnaay weeru koor yi nga xam ne daal bëgg nañ ki nga xam ne dafa woor mu di ko def pour que mu gën a yokk ay tiyaabam, ndax comme niñ ko xamee, weer bi weeru promotion la. Weeru promotion, kan moo ñu jàngal naka la ñuy wooree? Muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan woor, naka la daan wooree yu demee noonu. Yooyu la ñuy wax ay sunna, maanaam mooy élément yi nga xam ne lay dimbali. Nekkul nag obligation, nekkul loo xam ne boo ko deful da ngay am bàkkaar wala boo ko deful day yàq sa koor, mais ay mbir la yoo xam ne boo ko defee dina gën a yokk sa tiyaabo bi nga am ci weeru koor, ndax weeru koor weeru promotion la. Lépp loo ci xam ci lu baax rek ci wàllu jaamu Yàlla, loo xam ne day dimbali sa wàllu jaamu Yàlla rek, yoon la nga jéem koo jël, jéem ko di ko def ba weeru koor bi jeex. Donc bi njëkk ci sunna yi nag, bi ci gën a am solo jiitu ci, moo nekk di jàng Alquran, ndax weer bi weeru Alquran la. Waaw, ci la Alquran, ci lañ Yàlla wàccee woon Alquran. Donc Alquran di ko jàng baax na, ndax jàng Alquran tiyaaba rek la. Booy jàng, boo nee bismillahi rahmaani rahim, baa ñu bind la 10, siin ñu bind la 10, miim ñu bind la 10. Te loolu suñu 10 la de, yamawul ak 10 Yàlla yi. 10 Yàlla ak suñu 10 bokkul. Yàlla booy noté ci diisam mi, ci diisam, ci nombre am moom la koy noté, te mën naa sax ëpp loolu. Donc di jàng Alxuraan lu bari, bañ a bàyyi noonu koor gi nga bañ koo def tëdd ak nelaw ak jug rek, waaye nga boole ci di jàng Alxuraan lu bari. Bëgg nañ aussi ngay teel a dog, di yéex xëdd. Waaw, teel a dog, di yéex xëdd, kooku loolu tamit sunna la. Waaw, bu dog jotee, boo demee ba xam ne jant bi dugg na, mu leer na jant bi soow na, nga dog sa koor. Boo demee ba nga xam ne aussi fajar, bàyyi ba nga xam ne ñu ngi waaje salaatu, des na ay 10 minutes wala genre ñu sax, nga doog a lekk. Loolu tamit bëgg nañ ko. Ñetteel ba moo nekk maanaam sa làmmiñ bi nga téye ko ci lépp loo xam ne ay wax yu ñaaw la ak wax yoo xam ne jëmul fenn, ndax weeru koor weeru promotion. Def ci bàkkaar, def bàkkaar ci weeru koor bokkul ak nga def bàkkaar ci lu bokk sax weeru koor. Boo defee weeru koor bàkkaar, kooku moo ëpp, moo lay noté foofu, moom moo ëpp fuuf boo defee bàkkaar hors weeru koor, ndax weer bu màgg la, weeru promotion la, weer wu sell la. Lépp lu ci def dafa war a sell. Boo ci defee loo xam ne sellul nag, boobaa buñ la waroon noté 10, mën naa am war nañ dañ lay noté 20 wala genre yooyu. Kon moo wooree, sa làmmiñ bi dafa war a woor, sa bët yi woor, sa maanaam sa lépp woor, comme ni ko Yonent bi waxee. Moom nee na bëri na ñoo xam ne dañuy woor, mais seen koor gi jëlewuñ ci lu dul xiif ak mar, ndax bu ñu wooree seen làmmiñ bi duñ ko téye, ña ngay wax loo xam ne di jëw fii, di saaga fii, di wax loo xam ne lu ñaaw la. Donc loolu yëpp dara dara baaxu ci, nañ ko moytu bu baax a baax. Boo wooree tamit bëgg nañ ngay socc. Waaw, te booy socc nga bañ a soccoo bant bu tooy, nga ut bant bu wow, socc bu wow nga di ko soccoo. Loolu tamit baax na, loolu sunna la, di ko def baax na. Socc ci sunnaay weeru koor la bokk. Bëgg nañ aussi boo demee bay dog, nga dogee loo xam ne dafa tooy. Waaw, dafa nga dogee loo tooy, loolu sunna, lu mel ni tàndarma wala ndox wala yu demee noonu. Mais en tout cas daal, li ngay dogee daal ci sunna, bëgg nañ mu doon loo xam ne lu tooy la. Bëgg nañ aussi boo demee ba dog, maa ngay dog, nga am ñaan boo jàng, nga ñaan. Ñaan bi yaakaar naa ñëpp mën nañ ko. Am na ñaari ñaan yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon na pour ñu ko ñaan. Bi ci njëkk mooy bu la neex nga ne: "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu." Xam naa dinañ ko bind incha Allah, partagé ko. Beneen ñaan boo nekk: "Zahaba zama'u Wabtalatil aruqu wa sabutal ajru insha Allah. Donc ñaari ñaan yooyu boo ci mën nga di ko ñaan avant ngay dog, loolu tamit baax na. Comme weer bi weeru jëf, weeru def lu baax la, weeru maanaam partage la et tout, bëgg nañ aussi ngay dimbali ñi nga xam ne dañoo ñàkk, di leen jox lu ñu ndogoo, di leen di partager ak ñoom ay ndogu ak yu demee noonu, ñi ñàkk ak miskin yi. Waaw, ñi nga xam ne ay pauvre lañ ak ñi nga xam ne ay orphelin lañ, seen parents yi nekkatuñ fi wala yu demee noonu, amuñu fu ñu wéeru, ñooñu aussi nga di leen jàppale, di leen partager ak ñoom ay ndogu yooyu. Loolu tamit sunna la, dafa baax, tiyaaba gu bëree ngi ci. Boo wooree tamit nga moytandiku lépp loo xam ne jàppante la ak lépp loo xam ne ngistal la, nga moytu ko bu baax. Di jàppante, di xuloo, xeex yu demee noonu, loolu baaxul. Ngistal aussi maanaam di wane ne yow foo toll ngay wane pour wane ne yow da ngaa woor, ngay def ay geste wala ay yoo xam ne li nga ci jublu jubluwoo ci Yàlla, mais pour nit ñi xam ne yow da ngaa woor wala pour nit ñi xam bàyyi la xel que jaamu Yàlla, jaamukat Yàlla nga, looy demee noonu, mooy ngistal rek, di def dara pour nit ñi apprécier ko, nit ñi gisee ko, yu demee noonu. Yooyu loolu tamit nañ ko moytu bu baax. Loolu du ci sunna la, moytu yooyu ci sunna la. Boo wooree aussi ngay saraxe. Waaw, bëri looy saraxe ci weeru koor, loolu fa baax. Comme weeru promotion, lépp loo xam ne rek lu baax la rek, dañoo bëgg nga di ko boo ko doon def benn nga di ko def 10. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam weeru koor lépp loo xam ne ci la daan gën a def lu baax daan na ko def, mosu cee jug, mais ci weeru koor la ëpp lu mu ko daan defee. Donc loolu dañ ko cay war rey, loolu sunna la. Donc weeru koor bëri ci aussi di saraxe yooyu, loolu tamit sunna la. Ba tey ci weeru koor di jëf-jëf yu baax, jëf yoo xam ne bépp jëf bu sell nga xam ne lii lu baax la rek, su ma ko defee tiyaaba laa ci amee rek, nga def ko, nga yokk def ci loo man. Loolu tamit ci sunna yi la bokk. Am na lu ñuy wax i'tikaaf. I'tikaaf mooy nga jékki-jékki rek ci 10 derniers jours ramadan yi nga jël ci benn jour bi ci gën a ndaw, mooy nga jël ci benn jour ak genn wàll, dem ci jàkka ja, isolé wu, génn sa kër, dem foofu, ndogoo yëpp fa la nga koy defee pour mën a wéet ak sa borom, gën a mën a jaamu Yàlla sa borom. Loolu dañ ko daan, Yonent sallallahu alayhi wasallam daan na ko def. Am na ñoo xam ne 10 fan yu mujj ci jàkka lañ ko daan passé, wala isolé wu fenn foo xam ne soit ci jàkka nag lañ ko gën a soppee, defee ko ci jàkka, nga passé fa 10 jours yoo xam ne da ngay mérité wu mën a nekk ak sa borom, mën a waxtaan ak sa borom, mën koo diis sa soxla. Kooku tamit isolement boobu te loolu tamit bëgg nañ ko ci weeru koor. Ngay naafila tamit, salaatu tarawih tamit bëgg nañ ko nga di ko gannaaw bu ñu jullee gee ba pare, bala ngaa tëdd nga di ko def, defee ko ca mbooloo wala nga defee ko sa kër moo gën nag. Wéet def ko sa kër moo gën, ndax Yoon sallallahu alayhi wasallam daan na ko def ba ñëpp yaakaar ne lii bëgg koo farataal, waaye moom daf ko mujjoon bàyyi pour bañ maanaam ñu farataal ko. Ba ci temps wu Seydina Omar ibn Khattab, xilaafatu Omar ibn Khattab la ko doog a instauré waat, ñu naafila waat ci mbooloo. Waaye naafila moom defee ko sa kër moom moo gën nga wéet yow kese ak sa borom, wala yaa sa njaboot ngeen def ko foofu, soit mbooloo wala yow kese nga kii bëggu di ko def foofu, mu nekk genre xiyaamul lay ba tey. Loolu tamit dafa baax. Bëri tamit looy tudd Yàlla, di ko zikr, di ko tudd, di ko istighfar, di jégal suñu borom, di julli si yonent beeg yu demee noonu. Loolu yëpp ci sunna yi la bokk. Loolu yëpp ay jëf yu baax la yoo xam ne du def lu amplifier say tiyaabo ak yokk ko ci weeru koor, comme weeru promotion. Lépp loo ci jaamu Yàlla rek du doy. Waaw, lépp loo mën ci jaamu Yàlla rek, loo doon def benn rek, jéem koo yokk. Donc loolu moom mooy sunna yi nga xam ne boo wooree bëgg nañ nga di ko def, nga di ko wooraale. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Mi ngi noonu. Kon ñu yamale ko foofu incha Allah ba beneen, ba prochaine fois. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm sama gaat xam-xam la ak sama ñàkk fasaax. In uridu l-islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. N'oubliez pas aussi ngeen abonné suñu différentes pages yi, Facebook wala Instagram wala YouTube, comme niñ leen koy defal, niñ leen koy wane ci description bi. Mi ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.